Sadio Mané, Ballon d'Or fii di xëccoo Ballon d'Or fële, ban jàngat nga am ci prestation yi Sadio Mané di def jamono ji?
Waaw, di ko féliciter d'abord moom, parce que xam nga mérité na ko 100%. Xam nga ñaan jël na fii, di ko ñaanal tamit, xam nga mu jël bu mag ba, parce que moom lañ koy ñaanal Sénégal. Xam nga tey kuy footballeur ci Sénégal, xam nga Yàlla moom la dogal moom it mu nekk ci kanam. Di ko ñaanal, xam nga Yàlla defal ko carrière bu nice, xam nga li mu bëgg ci carrière am, ñun ñëpp ñu bëgg ko ci, xam nga Yàlla na ko Yàlla defal. Xam nga vraiment ñoo ngi koy féliciter encore te di ko wax Yàlla na ko Yàlla jox Ballon d'Or bu mag ba, incha Allah.
Mais du yomb de, parce que ñi mu ko seqal tamit ay cadre lañu. Mais ci saison bi mu def, ndax yaa ngi koy suivre ba mën a évaluer digganteem ak Ronaldo, digganteem ak Messi ak ñeneen?
Waaw, ñoo ngi koy suivre bu baax a baax. Ay Sénégal ñu dañuy suivre football bu baax a baax, xam nga. Non, loolu kay ñëpp ko manko, du ñun Sénégal rek, même tubaab yi sax. Xam nga lu mu mérité la, macha Allah. Instant yi moom amul Messi, amul Cristiano, amul kenn. Xam nga wax dëgg moo ngi bay waaram bu baax a baax a baax. Mérité na lu raw sax Ballon d'Or boobu. Ah, dañ koy ñaanal rek mu am ko ak jàmm, incha Allah, te mu jikko quoi.
Depuis 95 ba léegi, Weah rek moo ko fi jël, beneen Africain jëlu ko. Ndax jàppaloo ni sportif africain bi dañ ko xaw a xeeb wala ñu doyadil ko?
Waaw, xam nga rek yaa ma gën a xam tamit, des fois yëfu tubaab yi, xam nga dañuy xaw a xeeb der bu ñuul, mais affaire yi moom du foofu daal, xam nga, parce que ay sport la, xam nga ay preuve la ñuy wane isam la wane xarañte ba ñu tab la foofu, te ñëpp a ko nangul instant yi. Xam nga booy seetaan télé muy canal ay bin, ñëpp a ko nangul, xam nga ba tax na mérité na ko, xam nga nañ ko jox, incha Allah, soo Yàlla. Merci.